Amul sëriñ, amul xarit, amul mbokk, amul àndandoo, dégg nga?
Amul nawle.
Amul nawle.
Dolli ko ci.
Ousmane Sonko amul sëriñ, amul xarit, amul mbokk, amul àndandoo, amul nawle.
Loolu de bu dañee ci nit moom, xamalatuma la dara man.
Kii Ousmane Sonko.
Ahmed.
Waaw, moom man déjà ñi surtout maam borom Touba yi, ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly senior, même junior sax, Cheikh Abdou Bara Dolly junior rakk ji, gis naa ko muy wax ne donte moom Ousmane la faral, waaye Touba ko gënal lépp. Te nit wax ko dëgg bu jotee da nga koy wax dëgg, li mu wax jaaduwul. Te ànd na ci ñu plainte ko. Pour vous dire que propos bi sori na lool. Dafa ñàkk xam dem, maa ngi ko doon rappeler fii, dafa ñàkk xam luy Touba ak dayoog Touba ak solo gi. Léegi moom mu ngi wax signification na fi for naa ci njàngale mag ñi, maanaam maam borom dëkk ba, maam borom Touba ci boppam ak mbooleem mag ñi ko jege woon, ñu ci baree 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 bari, balaa ñu daan tudd baatu dëkk ba dañuy dem jàpp ba sell ndax fonk ko ak wegeel gu am solo gu rëy gu ñu amoon ci dëkk ba. Taxoon bu ñu sellul sax duñ ko tudd. Jomboon faa def yenn yi, jomboon faa wax yenn yi. Léegi nag booy woote loo doonu, xam booy woote taalibe te doonoo ko, mooy waral ngay dugg ci yu mel nii. Ban taalibe murita sañ a wax lii? Amut taalibe keneen sax sañ ta wax lii Touba. Maanaam boo doonee taalibe kot moo xam bu Tiwaawan nga Feuz Barxam mii, xam nga ne du yëkki kàddu yii di ko teg ci benn kër kilifa diine, parce que dañ koo yar ci taalibe. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak noonu, parce que ku ñu yar ci taalibe yemul ak ku ñu yar ci taalibe, ku ñu yarul ci taalibe yemuñu. Taalibe geneen goo gis bu gisee sëriñu keneen da koy fonk ni sëriñam la gis, parce que nañ ko cay yaree la, dañ koo nàmpatal ci taalibe. Mais bu ñu la ci nàmpatewul nga koy mbubawoo te doonoo ko, ci ngay sañ a taxaw ci dëkk bu mel ni Touba di wax lii waa Touba. Léegi nag xam naa ne xam naa fi mu jëmati mooy teesu dañ may complot, dañ may fexeel, fa la jëm. Léegi nii bi ñuy wax anniversaire am, yàlla na ko Yàlla sàmm. Bi fooxoon di wax anniversaire am, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla gindi, yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, mais yàlla na ko Yàlla dimbali, parce que Yàlla bokk na ci yi mu wax ne ñoo ñuy lor sunu bakken, sunu làmmiñ. Yàlla na ko Yàlla dimbali, sàmmal ko làmmiñam wi. Làmmiñam wi sonal na ko, yàlla na ko ci Yàlla dimbali ci barke bésu anniversaire am bi. Yàlla na ko ci Yàlla dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñi koy bëgg a layal ne dañ koy xeex wala dañ koy bañ na fi cause à effet la ñuy wax noonu. Bu cause amul, effet mën naa am. Est-ce que bu téye woon làmmiñam dinañ ko porter plainte waat diffamation bi? Est-ce que bu ko téye woon bu njëkk bi dinañ ko plainte woon diffamation?
Ouais, franchement.
Moom mooy wax luy tax nit ñi di ko yóbbu di ko plainte. Donc moom su et puis bàyyi tuumaal gor ñi daal, wax dëgg Yàlla, bàyyi di tuumaal nit ñi gratuitement comme ça, diw sàcc la, diw moo jël milliard, diw moo sàcc milliard, doo ko wax mukk. Plainte bi nag ñeent yi lañ koy laaj. Loolu moom jafewul, parce que sëti maam borom Tuubaa yi boo déggee ni ñu waxee, bëgguñu sax ay jàpp ak ay amaan ak yooyu, ñoom bëgguñu ko. Dañ ne ñeenti ponk lañ koy laaj mu leeral ko.
Mooy lan?
Bi njëkk mooy ku sàcc milliards yi, ndax milliards yi waa Sénégal yépp la. Ni mu waxee, kan moo ko sàcc, kan moo ko indi Touba,
kan moo ko fa tuur,
kan moo ko joxe ak ñan lañ ko jox. Xam lii de jafewut. Ah waaw, lii dong lañ ko laaj de. Lii amaana sax bu jénnoon suba wax leen ko, plainte bi ñu ba ko. Waaw, parce que ñoom bëgg nañ xam ki sàcc alalu réew mi, loolu faw réew mi lijjanti kook moom. Waaye ki ko sañ a indi Touba, kooku yeb gi mu yeb waa Touba, faw Touba jëflanteeg moom. Ki ko nangu, kooku waa Touba bëgg nañ jëflanteeg moom. Waaye waa Touba yi yebaate ba koy jël bañ ci yeb waa Touba ñi yooyu, loolu it waa Touba bëgg nañ koo xam. Loolu donc tax ñu koy laaj ñeenti laaj yi. Lii nag jafewut de, lii moom compliqué wut wax dëgg Yàlla. Ousmane Sonko war na cee mën a répondre.
Li grave mooy Touba dafay nekk ak ay nawle. Cité religieuse yi fi nekk. Lu tax mu tuumaal leen ni leen tuumaalu ko yeneen cité religieuse yi, ciblé Touba ni xaalis bi tuurooti na fi te xaalis bu ñu sàcc la. Lu tax ñu sañ koo andi bu dee xaalis bu ñu sàcc la, sañ koo yóbbu Touba te sañ ñu koo yóbbu seen yeneen cité religieuse yi? C'est-à-dire que li mu wax dafa grave.
Naa bu demee foofu dana fa wax yooyu rek.
Comme fii la demoon voilà.
Ah waaw.
Li moom na ci de génne communiqué rek, indi ay leeral, parce que vraiment.
Ñaareel bi, ku juum tamit jéggalu.
Waaw, jéggalu.
Communiqué, jéggalu.
Waaw, il faut avoir l'humilité.
Waaw.
De jéggalu, waaw.
Xam ne li ma wax.
Nga ni dama def bourde, dama juum, voilà.
Yéen Ousmane Sonko.
Ci samay kàddu maa ngi jéggalu communauté mouride bi.
Ousmane Sonko ba mu tàmbalee politique ba tey.
Bokkul de, alaaji.
Ba mu tàmbalee.
Ay nit la ko daan wax.
Mais du jéggalu.
Mais bii c'est toute une communauté.
Ba mu tàmbalee ba tey.
Oyo feewul noonu. Ah, man de bu jéggaloo bett
Mos ngeen koo dégg mu def bourde ba pare jéggalu?
Nu man de, bu doon man damay jéggalu.
C'est vite fait.
Du ay preuve yu muy teg ci table ji, jéggalu rek, wane ni damaa juum, maa ngi jéggalu Serigne Mountakha, na ma ko waxee woon, wax waxe ju rafetam te jéggalu.
Waaw, moom doy taal live bi rek waxee wax foofu Ñu dagg ko après.
Voilà, waxe ko mu jeex.
C'est vite fait, hein.
Mën na sol koppati kolu.
Yooyu yëpp da koy yàggal, na ko bind rek.
Cey Ahmed.
Bu naree yàgg mu jox ko kii. Bodian.
Neen da koy yàggal na ko
Waly Bodian mu
Waaw, mais Waly Bodian, man daal Waly Bodian dama romb dara. Jërëjëf. Marème Faye.
Ñëw na Sénégal.
Ah, c'est bien, c'est bien. Ah, ak cant la rek.
Defar kër gi.
Day defar kër gi, amee naa def yëfu sénégalais, cuuraay.
Ñëw dem ay 1 heure du matin.
Ak cant la rek.
Neex, waaw, ak cant la sax.
Ba indaale nañ Amadou ak Ibrahima ak Khady.
Madame daal ñëw na.
Climat bii ma gis.
Nga ne Amadou ak Ibrahima kan?
Madame daal ñëw na.
Doo nit sax. Wuy leen jamais.
Ah, waaye nañ indi am waay.
Sa waay wax dëgg dëgg.
Saa la.
Lu mu wax?
Sa waay nee na climat gi kay, bu ma ko gisee laa xam na ne ma.
Gan am na ci dëkk bi.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Ah, kon tey Mermoz dina neex.
Ah, non, nekkul Mermoz.
Fu mu ne nag, dama bëgg a seeti sama yaay ji rek.
Cité bi, ci cité bi, ci cité bi.
Ah, CPI.
Cité bi fii.
Ak li xew ci C'est normal.
CPI la, xam naa fa. CPI la.
Foofu ko maîtriser.
Maa fa xam. Kon dinaa jéggi.
Dañuy après buñ paree ñu jéggi dem xeeñtu si
Yow jéggi
Jéggi tali bi dem kër yaayam.
cuuraay bi.
Da ngaa waxoon demoo ànd.
Non, teertu laa la wax.
Ah déet.
Teertu.
Kaay nag fës.
Xoolal, samay wax kenn du ko yàq nag.
Fii moom wax di fàtte.
Gis ngeen ni ngeen may gis nii, samay wax kenn du ko yàq. Dama ni teertu jiwuma aéroport.
Yàquñu ko, dañ lay fàttali.
Du dëgg, man dama ko teertu ji aéroport.
Waa léegi fooy bëgg a dem nii?
Su ma neexee dem ci kër ga. Kër ga laa la wax. Te toog leen nag ba gis ma fa. Waaw. Dem leen samp seeni caméra, toog xaar ma.
Fekk kër gi am na boîte pharmacie. Pour bés bu may luqi.
Mun naa am di ngeen ma gis.
Kër gi am na boîte pharmacie.
Moom laa lay expliquer ne samp leen seeni caméra, toog xaar ma, mun naa am di ngeen ma gis.
Ci Waly mi ngeen wax noonu laa bëgg a taxaw, parce que dama romb léegi benn information, Mamadou, ñu ne waa Actuweb, ñu ne ca forum Eco Blue ba, ignoré par Diomaye, Waly Diouf Bodian se présente comme inspecteur des impôts en détachement au port de Dakar. Loolu c'est énorme, hein? Tu peux pas être le directeur du port de Dakar, après tu te présentes comme un inspecteur.
Waly jaaxle na
Kan moo bind loolu?
Actuweb, je sais pas nag si c'est une information vérifiée ou pas.
Non, moi j'ai vu, non, attends, écoute. Moi, j'ai vu Oui, non, en fait, moi j'ai vu Wally faire des présentations à Diomaye.
Dinaa ko fact check, mais je veux dire.
Comment Diomaye peut ignorer
Peut ignorer Wally? Et puis comment Wally peut se présenter comme un inspecteur des impôts et domaines, sachant que c'est le directeur général du port autonome
Déglu ngeen discours déglu ngeen discours Diomaye.
Le discours de Diomaye là-bas.
de Dakar?
Waaw.
Non.
Waaye na waaye bu ñu waxee loolu am na de. Man de discours Diomaye yi ma gis yëpp, gisuma mu wax ci. Wax ci Waly.
Daf ko ignorer quoi. Daf ko zappé.
Waxul ci waxam de.
Parfois ngay présenter nit dara, nit ka di wax du la présenter boppam de.
Tudd ko, waxul Waaw, loolu la moom wax. Moom nee na Waly mën naa présenté boppam. Diomaye wax na ba pare, waxul ay waxam. Wax na ci waxu économie bleue ba pare sax, présenté lim ci nam ak lépp, jaarul sax boori port. Waaw.
Donc dama gis benn vidéo mu koy defal présentation quoi.
Si, loolu am na fa, mais man ci discours, parce que bu ñu ko waxul woon du attirer sama attention, mais li ma fàttaliku ci discours bi, tudd ko de, tudd ko, tuddul ko.
Dagguñu ko.
Mais loolu, Mamadou, c'est pas normal. Tu peux pas travailler, toi le président de la République du Sénégal, le port autonome de Dakar wala benn si ay démembrement ñuy wax ci domaine boobu noonu, nga laisser ko complètement en rade. Loolu c'est pas
Mënoon nañ.
Mënoon, waaw, mënoon nañu gérer.
Oui, wax ci moom comme Wally aussi wax ci moom. Maintenant politique bu ñuy reyante ñoom la, mais ça c'est les affaires étatiques.
Mais il faut pas que les affaires politiques impactent sur les affaires de la cité aussi. Xam nga c'est africain mënul gérer les affaires de la cité. Noo def politique bi dina jël le dessus et ce n'est vraiment pas du tout Normal.
Bàyyi ko Ami Mara.
Ah, waru ko bàyyi ak Ami Mara ndax c'est le président de Waly Diouf Bodiang et le président de tous les Sénégalais.
Ami Mara
Diomaye tam parfois ah.
Ami Mara mooy kilifa.
Waaw, donte kon mooy kilifa, mais ils étaient tous regroupés. Je suis pas d'accord traitement bi ñuy def Waly nii, très sincèrement.
Waly xam man dama ko
D'accord ma.
Le sort de l'autre de moom et c'est les moom.
Bu dee lii la kay, na ko remercier.
Chips crack Tampico ku ne dem.
Non, da koy bàyyi noonu.
Man de Feuz mi buñ naree daje te duñ nuyante bokk plateau bi, ma ne ko maa ngi dem Feuz ndax nga gën a yaatu.
Mais nag mais nag Mais nag directeur général bu toll nii Waly, président de la République ñëw Joxu ko loxo, nuyu ko wala tuddul turam, loolu jaaduwul.
Non, man maay dem. Jaxle naa.
Loolu laay wax ni.
Loolu jaaduwul.
C'est pas du tout normal.
Waly Diouf Bodiang mii.
Boo leen yeggee foofu, yow yaa yor sa décret daa.
Waly de luñ ko def baax na si moom. Pour Waly
Mais daa am lu
Non, est-ce que ñàkk na koo nuyu? Peut-être ci discours bi la ko kii woon.
Waaw, mais nuyonte nañ ñoom bi muy ñëw présentation bi ci biti.
Nuyonte nañ.
Ma ne Waly gisagul dara.
Nuyonte nañ.